Voilà, merci beaucoup. Tout d'abord, maa ngi kontaan bu baax ci ni ñu accueillir tey ci diwaan bii di Kër Magueye Ndaw. Waaye ñu gis fii aussi ci seen biiri kaddu mooy ay ndaw yu taxaw yu bëgg un vrai changement systémique. Parce que mooy li ma waxoon la fois passée lors de ces élections yi passées. Aujourd'hui, tey, on fait des gestes humanitaires. J'ai dit que réew mi di Sénégal, changement la ñu bëgg. Quand il s'agit de parler d'un vrai changement systémique et un changement générationnel, loolu dafay tax dafa war a def benn cohésion sociale. Loolu mooy tax doomu aadama yi bëggante, booloo. Loolu tamit dafay fekk ñu mën a encadrer la population. Nous, on ne peut pas dire que Kër Magueye Ndaw, pour nga accéder fii, il va falloir que nga parcourir presque au-delà de 70 kilomètres. On ne peut pas dire ça. Dañu xalaat ni Kër Magueye Ndaw bokk na ci dëkk yi nga xamante ni yu ñu gën a soxal, parce que suñuy doomu, suñuy nawle ñoo fi nekk. Parce que moi qui vous parle, je suis Kaw-Kaw, je suis natif d'un village de Kër Thione Sarr. Donc kon man xam naa ñoom li ñuy jàkkoonteel. Donc loolu moo tax ñu def un acte de solidarité, wan leen ni leen picc moo ngi ci kaw, waaye toujours xelam bi moo ngi ci suuf. Effectivement tey, effectivement loolu ay mbébét la yi nga xamante ni population bi wax nañu ko, te avant ñu koy wax def nañ ci gëstu, xam nañ te aussi tamit yan jafe-jafe moom la fi am. Lu ñu bëgg mooy, étant jeune, mooy ñu xam ni jeunesse bi moo mën a changer li fi nekk. Ñu xam ni jeunesse bi bis bu naxee boppam mooy day jël yat jox moroomam naan ko dóor ma. Loolu lañ bëgg mu jeex fii ci commune de Chérif Lo, rawatina fii ci Kër Magueye Ndaw. Dañu wax ni kenn kenn ci àddina mënut a taxaw ba duñu tekki tuuma yi nga xamante ni dañ koy teg fii. Kenn ci doomu aadama mënoo fexe ba duñu jàkkaarloog askan bi, wax leen jafe-jafe askan bi. Kenn amul garab bi. Il faut que ñu wax askan bi ni kat dëkk dëkkaan yi nekk ci kaw, des villages très enclavés, dañoo bokk ci mbir yi. Ba tax na ñun lii mooy cinquième édition dañ nañu ko def. Moo tax ñu ni kat même buñ dee parcourir 70 kilomètres wala 60 kilomètres pour venir aussi au niveau de Kër Magueye Ndaw, ñu mastawu leen, waaye jox leen tamit suñu alal, jox leen, donc mu doon un acte de solidarité. Bon, sant Yàlla, parce que tamit lu jot a am fii ci réew mi dañ ci am, dañuy war a mën a gën a santaat Yàlla, parce que fu nekk ngi metti. Nit ñaa ngi wax ni réew mi mënut a dox. Réew mi dina dox, incha Allah, parce que mënuloo di changer xar kanamu réew, nga fekk fi ay rëq-rëq yu bëri nga war ko mën defaraat, ñu ni réew mi du defaru. Rëq-rëq menam damm-damm foo ko fekk, même boo ko dee tabax, y aura toujours des douleurs. C'est pourquoi ma bëgg a waxaat ni réew mi dañoo fal benn président de la République, ñu fal ko 54 %. Nañu ko bàyyi mu liggéey te ñaanal ko. Bu ko defee, li nga xamante ni moom la ñu mbébét suñu réew, ñun ñëpp ñu booloonte pour que réew mi jëm ci kanam. En tant que président du mouvement NDFD, en tant que le président du mouvement Ndaw du Foowee Dëgg, bëgguñu ko foowee, parce que yaakaar naa ni képp kuy foowee sa askan, bés dina ñëw ñu yeew la, dugal la ci bàmmeel, te booba certainement di nga wax lan ngay layoo ak borom bi. Ñun lu ñu bëgg mooy que toujours lu ñuy woote ñu di ko wuy, mooy bañ a fooyee askan bi, bañ a fooyee réew mi di Sénégal. Di dalal tamit son excellence le président de la République, monsieur Diomaye Diakhar Faye. Je crois que tey Kayor moo aye, ba tax na Kayor en entité, en globalité, ñoo ngi koy waajal 4 avril bi nga xamante ni le président de la République daf ko may waa Thiès. Donc ñu di ko préparer, lu naan bale nañ suñu kër yi, bale nañ suñu mbedd yi, waaye ñoo ngi waajal 4 avril bi, incha Allah, fële sa Thiès, di ko dalal moom le président de la République. Ah, y aura certainement aussi ay doléances, rawatina ci dëkk dëkkaan yi, des villages très reculés. Sonn nañ, am nañ problème mu ndox, am nañ problème électricité, am nañ problème mu yoon. Tey bi may ñëw ci yoon bi, da ngay gis ni ñi fi dëkk ay jàmbaar lañ, te loolu dafa bokk ci économie du pays. Nañu taxawal askan bi, loolu mooy politique. Quand il s'agit de parler de la politique, c'est l'art de gérer la cité. Kon ñun suñu kentalay kattan mooy ñu taxawal askan bi. Loolu daal laa di woon, dinañ ko sànni, ñu jéem a joxe ndog yi, nit ñi ndogu. Lii mooy cinquième édition. Di féliciter ñëpp, di féliciter tous les membres du mouvement Ndaw du Foowe Dëgg, parce que ku ne sa alal participer nga ko. Di leen sant, di sant médias yi, di sant presse bi, di wax ni réew bi Dëkk dëkkaan yi dañ ci bokk. Di sant borom dëkk bi, waaye di sant tamit Serigne Xaban Mbacke mi nga xamante ni moo ñu fi dalal. Di ñaanal aussi borom dëkk bi, Yàlla yàggal ko fi. Di nuyu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maa ngi tudd Moustapha Gueye, dëkk Kër Mbaye Mati. Xanaa kàddu ma ci mën a sànni mooy sama gars yëpp wax nañu ko, di ko rafetlu, parce que lii geste bu rafet la, parce que duñ ko daan dégg à l'époque, di ko dégg ñu ngi wax un café avec, di ko dégg ci ay RTS yooyu, ñu ñëw ba monde rural bi indil ñu ko fi. Kon lii dinañ ci kontaan bu baax a baax a baax. Maanaam Moussa Sarr mii, lii mu def nii dañoo frappé au cœur, parce que initiative bi mu def nii dafa rafet rafet goo xam te mënuñu la ko sax, parce que lu ne monde rural bi nga ñëw fi, jafe-jafe fi nekk dafa bari lool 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 lool. Benn bi mooy yoonu amuñu ko. Beneen bi mooy deuxième chose bi mooy ndox amuñu ko, parce que imaginez 23 villages environ yi ñu wër yëpp, ndox fi ñuy naane ndox, commune jàmbur la ñuy jëlee ndox indi ko fii. C'est inaccessible. Loolu gën a mën ba ci école bii ñuy jàng fii amoon na abri provisoire. Xam nga lan moo tax ñu tafal salle de classe bi suñu ginnaaw? Maanaam anciens élèves yi ñoo commencé motivé wu cotiser pour defar classe bi. Ci leen ñëw xam ne loolu day ñaaw ci seen côté, ñu commencé ñëw defar beneen classe fii suñu ginnaaw. Kon loolu noonu déjà am na acte boo xam te ne anciens élèves yi sax ñoo ko doon def. Ah, monde rural bi nag dañ leen a seetaan. Bu ma lay waxee dañ leen a seetaan mooy lan? Parce que du noo nekk des villages un peu reculés, ba lu ci bari politiciens yi bu ñu ñëwee fii ba élection jubsee, dina ñëw taataan ñu seen i kaddu. Bu ñu taataan seen i kaddu, ñun ñu jox leen suñu accord. Suñu demee ba toog ci kii bi nag, kenn dootu ñu gis kenn. Loolu nag ñun monde rural bi léegi dañoo xëpp suñuy bët ubbi, ñun jeunes yëpp àndandoo def benn bloc, nekk benn. Maire bi liggéeyam ci loolu lépp ñun gisuñu ko, parce que de nii ma lay waxee nii, xëy na monsieur le maire bokkuñu ma ak moom politique. Bu demul ba dem collision sociale bi nekkoon ci suñu diggante entre ñun dëkk yi sax da koo yàq. Politique bu mënta defar, politique bu mënta defar rek wut a yàq, parce que kenn ku nekk am nga divergence politique, mën nga bokk fii, bokk fii, ñi koy bokkal ndey ak baay sax mën ngeen bañ a bokk lu ngeen bëggee kii. Mais politique ñoom, politique bi salte na salte boo xamante ne bi kër ñi am na ñuy bokk di yeewoo ci genn kër goo xam du nuyoonte, te loolu dafa ñaaw. Te li may wax nit ñu bari xam nañu ko. Man nag politique su demee ba def noonu, man li ma bëgg mooy politique day fédéré, day defar. Moussa avec Moussa Sarr mi, li ma dégg ci moom, c'est la première fois ma di ko gis, man daal doy na ma. Te incha Allah dinañ ko jàppale. Ah, man boog sama wax la laa wax, dinaa ko jàppale incha Allah pour que suñu commune bi développé jëm ko. Pour ñu dimbali ñu gestu monde rural bi, parce que lu baax lu nekk bu fekkee dans les villes lañ koy yóbbu, bàyyi monde rural bi, loolu c'est pas l'appel ñuy wax loolu. Ñun monde rural bi ci askan wi, ci connexion bi noo bëgg ñu indil ñuy réseau yoo xam te ne bii haute technologie boo xam ne bu ñëwee. Waxoon na ko ci discours, mais gisuñu ko, parce que boo waxee ci discours gisuñu ko, parce que lu ci ëpp monde rural bi li ñu lépp li ñuy def ñu ñoo ci mujjee jot. Te ñun nag monde rural bi ñoo yoru. Imagine suñu jigéen ñi, formation yi ñu wax, formation baax na, mais il faut accompagner leen ci yenn nga xam te ne projet yoo xam te ne yu baax yoo xam te ne ñuy liggéey moo gën, parce que chaque jour ñu ngi yeewu 7 heures du matin. Sama yaay yi ñu ngi may dégg sama ginnaaw, 7 heures du matin la ñuy yeewu dugg ci tool yi, ñu leen di fay 2000 francs. Kooku boo ko defalee formation bu baax, kooku bëggut a liggéey, kooku bëgg na liggéey. Imaginer sunu case de santé bii sunu ginnaaw, bu leen paree mën nañu dem ñu visiter ko. Sunu poste de santé bii sunu ginnaaw, man na man heure bi waroon naa dépasser case de santé dem poste de santé. Suñu jigéen ñëpp ñu ngi fajoo ji ci commune jàmbur, commune Ka mu ngi bokk commune de Pire, 23 villages. Yaa ngi dégg, imaginer 23 villages environ ñuy fajoo ji commune jàmbur. Mais nag loolu, ana suñu autorité bi nga xamante ne bi mooy nga xam moom lañ fal fii nga xamante ne bi mooy suñu commune? Gisuñu ko, dégg ñu. Bu ñu ñëwee chaque jour bu événement jotee wala élection jub si, mu am bu ñëw am lu mu def am kii, xam nga rek ñu politiciens yu bari dafa def ñu ànd. Non, on est marre, on est désolé. Loolu ñun jóge nañ ci loolu. Le temps change, xale yëpp léegi si joxante na la loxo jaxal ku ñu fi nekkal ñu nekkal fi. Li ñu nekk nag mooy ñun ñu jàppale ñu, dimbale ñu que ci sunu commune bii, sunu 23 villages yi, ñu jàppale ñu gëm ñu jëm ca kanam, jox sunu jigéen ñi ñuy liggéey, ku feebar faju, jeunes yi gis seen bopp, ñëpp gis seen bopp, ñu ànd ñun liggéey. Ñun loolu la bëgg. Jërë ngeen jëf, kontaan na.
Di kontaan bu baax, di am mbégte bu baax, di waxe ci kàddu jigéen ñi ci dëkk bi yëpp. Am nañ tey mbégte bu baax ak kontaante bu baax, ndax lii mbégte la, kontaante la. Di leen jaajëfal bu baax. Dëkk bi nag dafa bari ay jafe-jafe trop, ndax góor ñi, ndaw ñi jàmbaar lañ ci dëkk bi. Ñoo ngi cotiser di andi ndox ci dëkk bi, di cotiser di defar jumaa ji, ndax ñoom ñoo toll ci liggéey, ñooy ndaw ñi. Ku leen jàppale tamit ñu jël. Ñun ñi seen yaay ñoo ngi ci seen ginnaaw, ubbi nañ leen seeni buntu, di leen diglu, di taatan ci ñu yéen seeni loxo. Ñun fu ngeen nu woo ñu wuy leen fa.
Ndax ñun amuñu lu dul seen dëkk bi, te dëkk bi sëñ moo Ndumbe Xaabaan rek lan fi wuyoo, muy dëkk bu tedd. Dëkk bi ku jóg fi ngay wut si, muy dëkk bu tedd ci ñun ak mboolem nag ñëpp, tund yëpp nag dëkk bi rek la ñuy bëggee. Kon ñun amuñu lu dul dëkk bi. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax daal ni leen ñun ñoo ngi seen ginnaaw tey ba ëllëg. Waaw, da ngeen ñuy jàppale, mbir mi nag jàppale la nag, ñu jàppale leen. Bu ngeen ñu jàppalee, ñu jàppale leen. Ñun loolu donc ñun amoo kenn, nekkaluñ fi kenn. Ku nu fi nekkal rek ñu nekkal la fi, ku nu fi nekkalul nag ñu bàyyi la nga dem. Ndax fii ku fi ñëw da ngay wax lu la neex dem sa yoon. Wax ji nag ñun dañ cee sonn, wax dig na nu, diggati nañu, sonn nañ si école bii. Seen gone yi dañuy xëy di jàngi, ñuy fay ay oto, ñuy dem di jàngi fii ba sanc fir fii ba Tiwaawan. Njàng mi léegi gone yi mënatuñoo sax jàll ndax ñàkk école yu ñu jànge. Te normalement école yu mel noonu war naa mën a am ci diggante bii, xale yi di ci jàng, di dem ak a ñëw, seen waajur di xam ci li ne, ndax jamono neexul.
Du Marème taxawul fi les Linguères de Moussa Sarr. Waaw, kontaan rek ndax ndogu yi njëkkul tey, yàgg na ko def. Waaw, yàgg na ko def, njëkkul tey. Di kontaan bu baax a baax si ndogu yi ni mu koy defee, neex na nu lool, surtout dëkk bii ñu nekk nii. Ban ñëwee dalal nañ ñu, génnee nañ seen i nit ñëpp, ñu ñëw bokk ak ñun, ñu ne si liggéey bi boobu ba léegi, génnee seen bagage yëpp, di si kontaan bu baax a baax. Waaw, président moom jàppale ñu su la dëkk, si la dëkk, saa su ne mi ngi si, mu ngi ñuy xool chaque jour lu manqué si sunu groupement mujj nu ko jox. Kon kooku mi ngi ñuy jàppale si wàllu formation yi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ñu ngi koy def si suñu biir, lépp mu ngi siy jàpp si côté yëpp. Parce que tey ji bu ñu demee tey ba mun liggéey saabu, eau de javel ak madaar, moom moo tax ñu mun ko tey, moo ñu won yoon bi ba tax ñu mën a xam fu ñuy jaar. Kon kontaan nañ, di si woo suñu mbokku jigéen ñi Kër Mbaye Guèye yëpp, di leen woo si biir mouvement bi, di leen woo si biir les Linguères bi. Képp koo xamante ne nii ñu ngi lay si, képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo Kër Maguette Ndaw rek, ñu ngi lay woo pour nga ñëw bokk ak ñun jigéen ñi. Waaw, di woo ñëpp rek, di kontaan, di woo ñëpp rek, bëgg ñëpp ñëw jàpp si liggéey, parce que liggéey les Linguères moom amul foo, amul kii, amul kaa, ñëpp la intéressé. Képp kuy jigéen rek woon na la si. Ñi ngi woo suñu mbokku jigéen ñëpp si les Linguères.
Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp, ñoo ngi fii ci Touba Kër Maguette Ndaw. Mu mel ni kon dafa ëmb 23 villages. Kon bu ko defee mu mel ni am na ñeneen ñoo xamante ni ñoo teewal village yi nekk ci sunu ginnaaw. Mu mel ni kon siège bi lépp daal day Kër Maguette Ndaw, moo waral ñu daje Kër Maguette Ndaw ngir dalal ki nga xamante ni mooy président Moussa Sarr. Waaw, lu mel noonu dañ ciy sant Yàlla te di ci kontaan, ndax nit bu yëkkatee alalam saa su ne di ci dimbali jaamu Yàlla yi, ndax jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi la ñu wax. Kon ku dikk jël koom-koomam saa su ne mu bëgg ko bokk ak yow, kooku kat kon bu nee la demal toog, maa ngi jëm wuti ñu bokk, kooku war nga kaa mën a gëm. Te weeru koor dafa doon weer woo xamante ni lépp tawféex la, weeru ngëneel la. Kon ku ci dikk di ci yaatal li nga xamante ni moom la la Yàlla jox ci wërsëg, nga bokk kook jaam ñi ba pare bëgg a xamaale tamit seeni soxla tamit, loolu duñ def lu dul di ko rafetlu bu baax a baax. Waaw, bu fekkee commune bi ak ni muy bindoo nii ak ni muy doxee, am nañ ci ay xalaat bu baax a baax, ndax boo xoolee ñun ñi kenn ku ci nekk fa nga nekk di liggéey, bu fekkoon sa soxlay bopp dong kon jarul ñuy dajaloo fii. Kenn ku ne mën ngaa yoral sa bopp sa kër, ndax Yàlla mi ngi lay may wërsëgu tol noonu. Waaye dafa fekk ni liñ bokk ci gox bi dañ cee tële, te dañ ne bokku moomeel. Kon dañuy xaar benn leader boo xamante ni am na xam-xam boo xamante ni mate na ko te yërëm aw askanam, pour ñu wax ko ñun itam suñuy xalaat. Bu fekkee dinañu ci mën a jàppale, ñu dem bootu ci ginnaawam bu ko jaree saa su ne. Loolu rek lañ ci xalaat. Waaw, président Moussa Sarr, liñ ciy wax mooy ndawi Kër Maguette wala ndawi gox bi, jàmbat yi bari na lool, soxla yi bari na lool tamit. Te mën na ni la bu dee 100 la, 90 yi mën na ni la fajuwul daal, ndax kon li des moo ëpp foofu. Ndax lu mel ni 23 villages bokk nañ benn case de santé, te suñ sañoon mu doon poste de santé. Lu mel ni 23 villages li manqué bari na lool, te soxla nañ tamit leader boo xamante ni day dikk jàppale ñu ci te Yàlla tax. Comme ni ma koy faral di waxee saa su ne, dañu bëgg koo xamante ni day dikk di ñu jige, di xam suñuy soxla te di ñu ci jàppale. Moo waral tey jii dëkk bi bari na loo xamante ni manqué woon nañ ko, waaye bi nga xamante ni askan wi dikk nañ, muy ñun jeunesse bi ànd ak sunu papa yi tamit ak sunu yaay yi, ñun ñëpp ñu bootu ci ginnaaw ak sunu rakk yi, ñuy def suñu 1000 francs ak weer ak yeneen ak yeneen.
Ci la Yàlla dogal ba ndox mii ñuy roote tey, ñun ñoo ko taxawal suñu bopp, ñun jeunesse bi. Leneen ak leneen, jumaa ji ni mu mel, gannaaw Yàlla ñun jeunesse bi la. Kon léegi tey ji bu ñu amee benn leader boo xamante ni ñëw na taxaw fekk suñ ginnaaw, mu doon leader boo xamante ni bu ko mate la nag, saa su ne nag mu dul bulul élection, bu dul lu mën a doon, buñ ko soxlaa mën koo jot, buñ gestoo gis ko, kooku dañ ciy sawar lool. Ndax ku mën a dikk, bu soobee Yàlla dinañ la déglu. Waaye tamit wala xadd karam naa bani aadama, li Yàlla bind lépp doomu aadama xam na ni moo ko ci gënal. Waaye yaa ulul albaab, ñi am xel la Yàlla di waxal. Te kenn ku ne boo dikkee waxtaan ba pare, dana déglu sa waxtaan. Buñ xoolee après ku ñu convaincre rek, incha Allahu rabbi, ubalun kenn suñu porte, ubbil nañ ñëpp suñu porte. Ku mën a dikk dinañ la déglu, ku déglu buñ la dégloo ba pare, bu soobee Yàlla boroomi xel lan te xam nañ ki ni mën a àndal bu soobee Yàlla.
Ibrahima Gueye la, représentant Ndaw du Fooye Dëgg Kër Mbaye Mati. Waaw, comme ni ko sëñ Saliou waxee rek, parce que defe naa fii nii mooy siège bi, fii mooy bureau de vote bi, fii la ñu war di voter, muy Kër Magueye Ndaw. Te initiative bi ne dafa nekk loo xam ne ñun dañ koy rafetlu trop ak mouvement bi Ndaw du Fooye Dëgg, nekk loo xam ne nii lu rafet la, ñun lu ñu kontaan la. Parce que li passé dañ doon toog di seetaan si télé, di gis ay Marmite du Cœur ñu koy def Dakar, feneen ak feneen ak feneen, gars yi di laaj: est-ce que lii nii mën na am, est-ce que lii c'est possible? Et bu ñu gisee initiative boobu noonu, nit mën ko jël indil ñu ko fii nga xam ne mooy Kër Magueye Ndaw, ñun dañuy kontaan ci loolu, dañ koy rafetlu. Parce que Kër Magueye Ndaw gii kat mën nañ ni mooy représenté 23 villages yëpp, parce que fii la kilifa gi nekk, muy sëñ Modou Xabaan Mbacké, fii la bureau de vote bi nekk, fii la siège bi nekk. Kon defe naa ne def nañ ko fi ñu ko war a defee. Moussa président, li ñu ko mën a wax rek mooy di ko wax ni ko moom li mu war a def, def na ko fi mu ko war a defee. Fi mu ko war a defee foofu la ko def. Togg na ko ba mu ñor, mais fi mu ko yàq ci bool boobu la war a yàkkee. Kon mënuñu lenn lu dul rafetlu ko, macha Allah. Waaw, président, ñun bu ñu sañoon chaque jour day ñëw def joxe ndogu, parce que lii daa neex. Xam nga jeunes yi toog waxtaan, du question de maanaam dañu xiif wala leneen ak leneen, waaye juste dafa nekk benn acte boo xam ne ñun daf ñuy boole, dafa nekk loo xam ne lu rafet la te doon na lu ñuy rafetlu trop. Bu ñu sañoon chaque jour président day ñëw ne ma: Ibrahima, tey nañ ko defaat. Duñ ci doyal, wallaay doyaluñ te duñ doyal ci mouvement bi. Te incha Allah rabi nit ñëpp dinañ comprendre mouvement bi ca kaw ca kanam. Waaw, xam nga liggéey bi moom ku ne la métti wul dalay nax, métti na, métti na lool, ndax galgal yi daa bari ci suuf, galgal yi dafa bari lool. Waaye lu mu ci mën a doon rek, nañ xam ne ñu ngi ko seqal tamit ay Baay Faal lañ, ay gaynde lañ yoo xam ne nii duñu xeex, duñu xuloo, mais li ñu bëgg, suñu objectif, dinañ faay ba atteindre ko, incha Allahu rabbi. Parce que dëgg ak ay caaxaan mënul ànd, te ñun ci dëgg lañ taxaw avec président Moussa Sarr, lépp ci dëgg lañ koy teg. Caaxaanuñ, dañuy ñëw wax leen li nga xam ne mooy dëgg, ci dëgg la ñuy teg suñuy mbir, te ci loolu la ñuy taxaw, ci point boobu la ñuy sukkandiku ba li ñu soxla ñu ne ko coppet jël ko téye.
Waaw, xanaa di jiital ci nuyoo bi président, mu jàll leen ñu ko mboolem ku nekk ci commune bi rek, di rafetlu kii bi, ndogu yi rafet na lool, macha Allah, am na solo. Ma ne ko am na solo bi ñu ko waxee tamit, geste bu rafet la, bu noble la, parce que kilifa yi ñu ci waxal ñëpp dañ koo rafetlu. Man ko dañ koo rafetlu ci xam ne lépp ku ne bëgg nga koo am si sa commune. Ma ne ko bëgg nga ko am sa commune. Lu baax nag, yaakaar naa ku ko womat jëmale ko sa commune, bu fekkee borom xel nga sa bu yéene sa commune lu baax, da nga leen a war a gën a yaatal, accueillir leen, mais pas nga leen di bunu xataal wala nga leen di xatal. Ma ne ko nga leen di xatal, parce que moom dafa yaatal, mënoon na ko yamale fa mu ko doon yamale, sa teewul li mu bëgg fii, incha Allahu rabbi, dina ci jot. Ma ne ko dina ci jot ci kàttanu suñu borom. Ma ne ko ci kàttanu suñu borom. Xanaa di ko ñaanal rek, Yàlla moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ni man maa ngi tudd Moussa Sarr, nekk le chef protocole ci mouvement Ndaw du Foye Dëgg. Waaw, am mbégte ak contentement, sant Yàlla bu baax, moom mi nu may nu fekke ko. Ñu ko daan def at yu bëri, mais ren ñu fekke ko, am nañu ko fekkewul. Kon donc sant Yàlla la ci côté boobu. Kon donc ñu ngi sant Yàlla ci côté boobu, di wax ni rek lii duñ ni guléet, parce que ñun ku ñu xam mouvement Ndaw du Foye Dëgg, koo xam xam ko ci social, xam ko ci développement, ñun ci loolu rek nañu dox. Bon, moo tax tey ñu ñëw fii ci Kër Magueye Ndaw, bokk ci village yi nga xamante ni ci commune Chérif Lo lañ bokk, waaye mu mel ni dañ leen fàtte, te fàtte gi warul tax fii lañ bokk, parce que ñoom, c'est-à-dire sori nañu, naxari na ñëw, bon, te yoon yi dese na baax. Donc ñi nga xamante ni ñooy njiit yi, des nañ ci focus si dëkk bi, parce que man pour moom soo jiitee da nga war a tëddee njaaxanaay, yamale ñëpp, waaye bul gënale ci dëkk yi nga xamante ñoo nekk ci commune de Chérif Lo. Man li ma gëm mooy commune de Chérif Lo, village lu mu sori sori ci la bokk. Kon donc lépp loo xamante ni mérite la pour village yi am ko, da nga war a fexe ba mu mate ci village yëpp. Bon, ñoom nag am nañu ay tawat, am nañ ay yoo xamante ni war nañ ko tawat président, peut-être ay saafara dina ci juddu, ndax ñun ci social rek nañuy dox. Donc kon bu ñu ñëwee fii, fekk fii ñi suñu ay militants, fekk fi tamit waa dëkk bi yëpp, muy chef du village, di sëriñ bi nga xamante ni moom moo yilif dëkk bi, ñu ngi koy nuyu au passage bu baax a baax.
Dugg nañ fa sànq def nuyoo bi. Donc bu ñu ñëwee fii, saafara yi nga xamante ni ñoom jàngoro yi nga xam amee nañ ko yëpp, dinañ ko wax président, te yaakaar nañ ay saafara dinañ ci judd, incha Allah.
Man sama papa ci lañ ko jàppee 17 jours, yóbbu ko mag bu Thiès.
Mbirum foncier maanaam.
Mbirum foncier, ñu yóbbu ko Thiès, ci lañ ko arrêté ci signature boo xam ne chef de village yëgu ko, ba ci lañ ko téyee kaso 17 jours, ñu yóbbu ko hôpital, mu gaañu. Ñoom Ousmane Sa kii nu mu tudd sax, ñoom président, yaa ngi dégg li ma lay expliqué, ñoo yàppale ak Ousmane Sonko, ñu ñëw def enquête bi, jël affaire yóbbu ko ci yoon pour ñu war ko àtte. Kon ñun mbirum foncier sonn nañ ci, te ñun fi nga xam ne suñ maam moom lañ bayoon, ñu moom ko fa lañ nekk, demuñ ci yëfi jàmbur. Mais li ñu soxla nañ ñu ko bàyyil, dimbali ñu ci. Te dëkk yi am na dëkk yu bari yoo xam ne dañoo am problème mu ndox, mais bu ñu leen mën a jàppale ci problème mu forage, ñu defal leen ko, nga xam ne dëkk yi dañuy noppalu. Yaa ngi dégg li ma la expliqué? Jigéen ñi dañuy xëy di dem ci ay tool yoo xam ne di fayeeku 2000 francs. Yaa ngi dégg li ma la expliqué? Ñu leen koy fay. Te kii mën na leen a jàppale ci loo xamante ni bii maanaam jigéen ñi ñëpp kenn ku ne di nga nekk jaam ak salaam. Te problème foncier moo ñu gën a sonal, diggaate bi dañ cee sonn. Ñun li ñuy liggéey suñu bopp ñoo koy liggéeyal suñu bopp. Yaa ngi dégg? Mais problème diggaate dañ cee sonn, defar ay délibération yoo xam normalul, addina bi yëpp kenn ku ne yéeg ak wàcc fi doon yi tund wi ñëpp, ku newul tribunal bu subaa yaa nga fa. Ci yooyu lañ nekk, yéeg a wàcc, yéeg a wàcc, ci loolu nag dañ cee sonn. Moo tax ma mobiliser xale yi nekk ci tund yëpp, expliquer leen li ma leen expliquer, li leen ñu jàppaleel ma jëmm ji pour mu gagner commune bi. Ñun loolu lañ soxla.